Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV.
Pour te dire vrai, démb dama doon jooy. Démb dama doon wàcc sama audio yi ma doon waxtaan ak moom. May jooy bi ma tibbee, bi ma ñibbee, bi ma jébboo sama doom yi ñu ñibbee. Ma dugg sama kii rek, dugg Aziz Dabala, génne sama audio yi ak moom. May jooy, kenn mënu ma téye sama biir néeg man kese. Kenn mënu ma jooy, kenn mënu ma téye. Billaahi wallaahi. Yu mel nii da ci daan bokk. Da daan gérer chorégraphe parce que moom moo bëggoon culture. Moo bëggoon art ba pare mënoon li muy def. Mais Yàlla moom lu mu def rek am na lu tax. Waaw, may ñaanal sama doom Nabou Leye, sama rakk, sama xarit, sama doom Nabou Leye, je suis fière d'elle. Sama doom, Yàlla ko suñu borom gaaw génn ci lu mu nekk, ndax borom xol bu rafet la, borom xol bu baax la. Sama doom Nabou Leye, maa ko wax.
Mais Nabou Leye li mu dem fee leen léegi, dem nga seeti ko? Gisante ngeen?
Non, demaguma, mais seeti woon naa ko avant muy ñëw tribunal, seeti woon naa ko dig. Dem naa dig toog ba waxtaan ak moom. Maa ngi koy soog a wax tey ni dem naa dig ba toog ba waxtaan ak moom, rassurel ma ni Yàlla dogal na ni na suñu xel dal. Donc loolu laay wax boobu ma wax man, loolu laay jàpp, na seen xel dal. Loolu laay jàpp ba tey parce que sama doom la, sama xarit la. Aziz moo ma indiloon Nabou Leye, moo ma ko indiloon ni ma té Ndeye Gueye, dénk naa la ki, damaa bëgg mu bokk sa groupe. Moo ma ko indil, jàpp loxo ba sama biir kër, ni ma téel ma Nabou Leye, damaa bëgg mu bokk sa groupe. Ba tey, ba sànq nii, ba tey Nabou Leye damay toog sax banque, ma ne ko daaw banque naa de, mu yónnee ma xaalis. Lu ma organisé, Nabou Leye njëkk ca jox ma xaalis.
Jërë ngeen jëf mbokki internetu Setsima TV, ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar saa su nekk. Seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Mbokk yi, lépp lu ngeen bëgg ci information en temps réel dañ leen koy jox ba mu mat sëkk. Mbokki internet yi, coowal Aziz Dabala, yaakaaroon nañ ne coow la li nga xamante ni bii fay na, waaye nag dafa mel ni lu jukkeeku waat, ndax ki nga xamante ni bii moom moo di Nabou Leye, gannaaw ba ñu ko tegee loxo ca coow loolee nga xamante ni bii ña nga doon wax naan ci la bokkam bokk ci moo defam deful, ba ñu téye woon ko nag moom mi nga xamante ni bii moom moo di Nabou Leye. Mbokk yi, bu ñu ñëwaatee tuuti ci problème bi nga xamante ni moo waraloon ñu téye ko moom Aziz Dabala, ba ñu ko fekkee ci appartement am daal di koy faat, moom ak ki nga xamante ni bii moom mooy kamu nekkaloon, muy ki nga xamante ni moom moo di Waly. Mbokk yi, guddi googee nekkoon guddi gi nga xamante ni bii sénégalais yi dañoo amoon naqar ak tiis, waaye tamit nag képp kuy artiste ak képp ki nga xamante ni bii célébrité nga, amoon nga xol bu naqari ndax nañu faatee kooku nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala. Gannaaw loolee nag, ba nga ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie ñëwee def seen liggéey, ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di sapeur pompier, waaye tamit police scientifique ñëw def seen liggéey, mbir ma tàmbali, ñu sax am ñi nga xamante ne sax ñoom jot nañ leen woo ci mbir mi. Ci biir loolu nag, ki nga xamante ni bii moom moo di Nabou Leye moom itam bokkoon na ci ñi nga xamante ni bii woowoon na leen. Gannaaw loolee nag la ko yoon teg loxo. Boobee ba tey Nabou Leye maa nga nekkoon fële ca chambre 5. Mbokk yi, boobee ba tey nag amuñu woon benn résultat ci moom, waaye ginnaaw loolee ña ngay dégg ay rumeur naan ay ki nga xamante ne bii moom moo di Nabou Leye moom nag dañu ko may wala dañu ko bëgg a may li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire. Lu ci mënti am daal nañ leen ci indil ay leeral yu leer nañ. Mbokk internet yi, ba tey bu ñu ñëwaatee ci ki nga xamante ne moom moo di Aziz Dabala, nekkoon ab fecckat bi nga xamante ne bii on peut dire que ne feccal na képp ki nga xamante ni bii tey artiste nga fii ci kaw suuf, waaye tamit nag nekkoon artiste bi nga xamante ni bii tey dafa fonkoon li nga xamante ni moom moo di liggéeyam, waaye nag bëggoon ay mbokkam. Gannaaw nag ba ñu ko faatee noonee, ba ñu demee seen kër, ñu joxe ay témoignages yu am solo, ku ci mel ni magam boobee. Ñoom sax nag ña nga doon ñëwaat ci li nga xamante ne bii ca na nga xamante ne bii mu noonu lañ ko faatee, ndax kat ña nga doon wax naan ba ñu toogee ay fan gisuñu ki nga xamante ne bii moom moo di Aziz Dabala, ci la ko rakkam bu jigéen woowee ne ko est-ce que doo jéem a woo ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala? Ba sax rakkam bu jigéen boobee sax ma ngi ñuy wan ay vocal yi nga xamante ni moom la ko Aziz Dabala mujjee envoyé. Mbokk yi, ci biir loolu nag kookee nga xamante ne bi moom moo di Aziz Dabala, ba ñu toogee ñaari fan gisuñu ko, ca la ñu woo ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye. Ba ñu ko woowee nag, moom mu ne amul benn renseignement ci ki nga xamante ni bi moom moo di Aziz Dabala. Ci biir loolu nag ca la ànd ak benn frère am ñu dem ci appartement. Ba ñu demee noonee ñu dajji fi nga xamante ne bi moom moo di appartement, daal di fekk ñu faat ki nga xamante ne bi moom moo di Aziz Dabala. Mbokk yi, faataale ki nga xamante ne bi moom moo di Waly, moom mooy nga xamante ne bi ca Aziz Dabala la nekkoon. Ca biir loolu sax nag ba Gannaaw ba police ñëwee def li nga xamante ne moom moo di ay enquête am, la ñu teg ay nit loxo, waaye nag woowaale ki nga xamante ne bii moom moo di Nabou Leye, ca lañ ko tegaalee loxo nag. Boobee ba tey ma nga foofee ca kaso bi. Mbokk yi, rumeur ga jóg na ci liberté provisoire bi ñu wax naan avocat am da ko ñaanal. Lan moo ko waral, dinañ ci ñëw léegi ci nu mu gën a gaay. Waaye daal bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw, xamal leen ne ki nga xamante ne bii moom moo di Aziz Dabala, noonee la ñu ko faate. Waaye tamit nag ci biir loolu, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay mbokk Wally, ñoom itam joxoon nañ ay révélation yu am solo, parce que ñoom nee nañ ki rey seen doom dinañ ko xam bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu mbokk yi, ki nga xamante ne moom moo di yaay Aziz Dabala moom itam def ay révélation yu am solo ci biir loolu, ndax ma nga doon wax naan ki nga xamante ne moom moo di Aziz Dabala amoon na yéene ci moom daal di koy jëndal li nga xamante ne bi kër. Waaye tamit nag la mu ko mujjee woon a wax mooy que ne yaay, danaa la jëndal li nga xamante ne moom moo di télé. Ci biir loolu sax am na artiste bi nga xamante ne moom moo di Kumba Gawlo, dem na sax ba yóbbul ki nga xamante ne bi moom moo di yaay Aziz Dabala télé boobee nga xamante ne bi moom la ko digoon. Ca biir loolu nag mbokk yi, ñu xamal leen ne leen ki nga xamante ne moom moo di Aziz Dabala dafa amoon ko compilation ak ki nga xamante ne bi moom moo di Kumba Gawlo Seck, ba tax na lépp lu doon mbébétam da ko doon jéem a def. Mbokk yi, ba tey ci ñi nga xam ñoom ñoo di artistes yi, ñu gis nag benn remarque bi nga xamante ne tamit defoon nañ ko ci gannaaw ba ñu faatee ki nga xamante ne moom moo di Aziz Dabala. Ñenn ci artistes yi, ku ci mel ni Pape Diouf, ku ci mel ni Demba Guissé mi nga xamante ni bii moom la Aziz Dabala mujjee feccal kilibam boobee nga xamante ni bii ma nga cay fecc. Waaye tamit nag moom moomee nga xamante ne moom moo di Demba Guissé, gis nañ ne demoon na foofee jaale ki nga xamante ni moom moo di yaay Aziz Dabala. Pape Diouf ak yeneen artistes yi nga xamante ni bii ñoom ñëpp dem nañ yóbbu seen njaal, waaye tamit nag soutenir ki nga xamante ne bii moom moo di yaayu Aziz Dabala. Mu nekkoon nag coow li nga xamante ne bii yëngaloon na fii ci Sénégal, mbokk internet yi. Mu nekkoon li nga xamante ne aussi naqar la woon ak tiis bi nga xamante ne sénégalais yi ñi ngi ko doon dund, rawatina ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo di artistes yi. Mbokk yi, mu nekkoon lu doy waar, mu nekkoon fee bi nga xamante ni bii tey sénégalais yëpp dund nañ ko. Waaye nag ci biir loolu nag, ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye moom itam ma ngay wax naan moom yeewu ci yàbbu ci ba tey sax. Ci biir loolu sax, bu ñu ñëwee ci kaawu Nabou Leye, moom nañu ko woowee woon mooy que ne dañu ko woo daal di koy entendre, posé ko ay question, laaj ko ne ko demal, yow dafa mel ni defoo dara. Ci biir loolu nag, ci lu ñu wax ne nañ ca téléphone ya la ñu ko woowaatee. Ba ñu ko woowaatee nag, xamal ko ne ko la nga doon wax ci téléphone yeeg yooyu yëpp moo tax ñu daal di lay téye. Moom mooy Nabou Leye. Ci biir loolu nag, boobee ba tey ma nga woon foofee nga xamante ne bi moom moo di ca camp pénal chambre 5. Mbokk yi, ci biir loolu sax moom Nabou Leye sax ña nga doon am ay rumeur naan ca biir chambre ba sax nag dafa xawoon feebar, ndax looloo taxoon sax ñu daal di koy ñaanal li nga xamante ni bii moom moo di liberté provisoire. Lu ci mënti am, nañ leen ci indil ay leeral yu leer nañ. Waaye daal mbokk yi, lu ci mënti am daal, waa kër Aziz Dabala ñoom itam ci biir loolu def nañ ay sorties sax ba xamal nit ñi sax ne ñoom dañuy jël li nga xamante ni bii moom moo di avocat, ba sax doon nañ leen defal sax li nga xamante ni moom moo di quête pour jàppale leen ñu jël avocat. Ci biir loolu, ki nga xamante ni moom moo di Coumba Gawlo Seck jël avocat am daal leen jox, waaye tamit nag wut beneen avocat jox leen. Ñoom ñu ne loolu du ci daal, ñoom daal lu ñu bëgg moom mooy amal seen bopp avocat. Lu waraloon avocat bi nag, ndax lan la dañ doon jàppale ki nga xamante ni bi moom moo di Nabou Leye wala lan la? Lu ci mënti am na leen ci indil ay leeral yu baax a baax. Mais daal lu ci mënti lu ñu leen mën a wax daal, mbokki internet yi, mooy ki nga xamante ne bii daal moom moo di Nabou Leye daal, ña nga ñuy wax naan moom dañ koo nar a bàyyi mu am liberté provisoire. Suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Walfadjri, ñoom ñoo ñu ko xamal démb, ba yenn site internet yu ci bëri nag daal di reprendre loolee. Waaye tamit nag am na ñenn ñu nga xamante ne bii ñoom ña nga naan ndax rey nit jar na li nga xamante ne bii moom moo di liberté provisoire. Moo def am deful, kenn xamu ci dara. Waaye daal lu ci mënti am daal, mbokki internet yi, ki nga xamante ne bi daal moom moo di Nabou Leye daal, ña ngi ñuy xamal ne ña ngi koy ñaanal liberté provisoire. Am na sax naam ñu naan Nabou Leye jot naa génn, ñu naan déedéet, jotagul a génn. Waaye daal lu ci mën am daal, nañ leen toppal li nga xamante ne bii moom moo di information ba mu leer naañ, jox leen ko ba mu mat sëkk. Mbokki internet yi, encore une fois di leen jaajëfalaat, di leen jox dig daje beneen yoon. Fii rek lay xewee sur Setsima TV, fii rek lay xewee, ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Wax nañ leen ko ne leen information lu mu metti metti metti, dinañ def lu tout ba indi leen. En tout cas kaawu Nabou Leye ak li nga xamante ne moom moo di liberté provisoire bi, dinañ leen ci indil ay leeral. Lépp lu ci suñu naataango journaliste yi indi rek, nañ leen ko indil ba mu leer nañ. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, di leen jaajëfal ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV.